C'est vrai.
Loolu tam dana ci
C'est vrai, parce que ku mel ni Imam Dramé warul di mer, du dëgg imam.
Am na koo xam ne léeg-léeg doyewu dara Mën na am sax réew mi la lay doye.
ci yëf yi la bokk. D'accord. Beneen sortie muy Fadilou Keita ak Pape Alé Niang. Ñoom ñaar nag seen sortie dafa méngoo, ndax Pape Alé Niang dafa génn am na mu waxee ba sax jàpp ni état bu Sénégal war nañoo wax dëgg ñi nga xamante ñoom ñoo di askan bi, ngir bañ daal li nga xamante ni amoon na fi mu mun fee amaat. Moom Fadilou Keita également mu wax ni naqar bu rëy la am ca la nga xamante ni loolee la fekkee CDC bu mu jiite. Nee na daal cib tënk daal gis na ni daal alalu sa askan bi saax saaxee nañ ko bu baax a baax, et que lu ni mel yoon dina ci def liggéeyam.
Na porte plainte, jeex na. Fadilou chaque 3 fan, 3 semaine mu def poste li ma fekk li ma na porte plainte, wala dafa ragal ñu ko def.
Waa Cheikh bi, loolu tamit li nga wax ni am na de.
Waaye nañ ñu may jàmm waay. Chaque semaine ñu jël neeru sénégalais yi, mais stressé leen li ma fekk li ma gis, booy jëlaat plateau yi bind ñoom it stressé. Nañ ñu may jàmm. Plaintal, boo mënul plainte nga noppi, point.
Kon daal jàpp nga ni sortie c'était.
Mais dafa bëri.
C'était pas opportun.
Nit ñu sarax xolal fii, ku ñëw sa direction fekk fi malversation, fekk fi contrat non exécuté, porter plainte, yaay le directeur. Munoo porter plainte, may ñu jàmm ngir Yàlla. On a assez de soucis.
C'est vrai que fi ñu toll nii nag action lañ bëgg dañuy
Chaque instant nga def poste li ma fa fekk li ma gis lépp, mais nañ ñu may jàmm. Buñ mënul plainte, nañ ñu may jàmm. Ñun suñu neer yi c'est déjà tendu.
Du dara lu bees lu nga xamante ni wax nañu ko. Li ñu yàggoon wax
Chaque semaine kenn génn def poste, ah wax leen réew, ah wax leen réew mi dëgg.
Xanaa xamoo loolu moo tax sax ñu bëri jàppoon ni diversion la rek pour nit ñi bàyyi coowal Sophie Zinga, nomination à polémique am beeg yooyu.
À un moment donné daal, bu yàggee day mujj soof. Nañ porter plainte wala ñu may ñu jàmm, point, jeex na.
Action yooyu daal ngay xaar ñu posé.
Kese mbaa ñu may ñu jàmm, wax ji moom bëri na trop.
Fooy dugal ñi nga xam dañoo jàpp ni diversion la woon pour nëbb li nga xamante ni moo di coowal Sophie Zinga bi?
Man dama jàpp ne ñoom ñoo communiquer façon bu baaxul rek. Chaque instant nga def benn post Facebook.
Et puis ñoom façon bi ñuy communiquer, Cheikh bi, noo ko jàngatee? C'est-à-dire ñoom seen communication da ngay sentir c'est pas du tout structuré ni organisé. Kii day jaar fi gauche wax lii, kii jaar droite wax.
Com bi baaxul, gouvernement bi com bi maam nguur gi com bi baaxagul. Ñi ngi jéem, ku nekk ngi jéem sa côté, mais baaxul, c'est pas bien coordonné. Des na quoi, des na lu bari sax.
Oui.
Des na lu bari bari bari.
Ça c'est vrai. Sophie Zinga moom doo ci wax?
Sophie Zinga wax naa ci.
Kañ nga ci wax?
Borom compétence la, militante première heure la. Domaine bi ñu ko falee domaine am la, maîtriser na ko, xam na ko, def na ci ay prouesses, ñëpp gis ko. Militantisme kenn remettre ko en question, ndax yaayam mooy ministre des affaires étrangères. Dañ koy xañ, dañ koy teg injustice, d'accord ma. Bu doon ci ministère yaayam lañ ko fal, mën nga ko ñaawlu, mais faluñ ko ci ministère yaayam, gisuma ci problème quoi.
Poste Pape Alé Niang bi, Bougane bi ngay bañ a commenter ay waxam, Cheikh bi nag foo nga génn ci point bi nga taxaw noonu de, parce que Bougane moom bu fekkee ne actualité bi lu xew mu génn wax ci, yow it boo toogee fii Cheikh bi nag war nga war mën a di ko kii.
Mu ne aveu d'échec la.
Waaw.
Waaw, gis nga déjà ñi ngi may porox loolu, ku mel ni Bougane mu génn sotti. Mooy li ma la wax, nañ plainte wala ñu may jàmm, ne dossier am suite wala ñu may jàmm. Ñun foofu lañ toll ak ñoom, point. Dañ cee maar quoi.
Non, Pape Alé kay dafa jàpp ni xanaa état bi waxuñu dëgg sénégalais.
Bon, xam nga loolu rek déjà yaa ngi créé zizanie, yaa ngi tax nit ki di poser wu ay question, kon lan lañ ñuy nëbb, dafa am lu grave. Bon, léegi nag loolu day dugg ci communication bu baaxul bi, communication bi nga xam c'est pas bien coordonné.
Ci wàllu communication bu ak ci nguur bi tey gi niñ toogee. Mamadou Ibra Kane ba tey ci cadre sortie ñu nekk dafa réagir ci RFM démb, dañ ko invité woon. Nee na état bi ñu toogee ak léegi action yi ñuy posé ne dafa nuroo ak du je m'en foutisme, ndax nee na non seulement rupture bi ñu waxoon tey tax sénégalais yi fal leen, loolee gisul ne ñi ngi nekk di ko matal. Nee na itam li nga xamante ni daawoon nañ ko gis ci yeneen nguur gi, nguuru Abdoulaye Wade ak yooyu, loolee également même pratique yooyu lañ nekk di gis ñoom ñu koy amal, gis ko également ci nguuru Macky Sall. Mu ne kon dans ce cas la continuité la, et que lu nu mel mënees suñ ko jàppee li nga xamante ni moom moo di rupture. Yamu ca, nee na bu ñu continuer ci lancé bi de, nee na fii ak ay weer ñu dëkkmal, réew mi mën naa am ay yëngu-yëngu yu métti.
Xaaloo gémmiñam génn golo bàcc ko moom, xaaloo xaaloo minaw taj nañ dimbali ci ay jafe-jafe. Xam nga Mamadou moom ku gémmiñam di naaj du wax jàmm moom. Nañu xaaloo xaaloo gufu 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 taj nañu dimbali gufum taj ma la mu naan réew mi nekk ci jafe-jafe.
Il donne sax d'ailleurs rendez-vous aux Sénégalais au sixième mois du mandat de Diomaye Faye.
Beneen bi moom mooy xamul, moom xamul rupture nag. Mamadou xamul rupture.
Mamadou bu xamoon rupture du dem jàppale Amadou Ba. Loo xamul munoo xam ndax am na wala amul. Mamadou xamul luy rupture bi.
Waaw, Cheikh bi, moo léegi ngay moolu Mamadou pour nan la?
Mamadou kat daf ñoo yéene musiba, nañu sarax ngir Yàlla. Mamadou kat gémmiñam doomu gémmiñam kay nañu may jàmm. Ah, yow ñii dañuy.
Mais Mamadou joxe gis-gisam, Cheikh bi, nga war koo xaaloo xaaloo yu métti yi.
Waxuma la xaaloo yu métti. Mamadou kañ, Yàlla ñu Yàlla musal ci làmmiñam. Nañu may jàmm waay. Gis nga gars yi dañoo raté le train de l'histoire. Mamadou Ibra Kane, un journaliste boo xam ni foogoon nga ni maam gars yooyu da nga leen doon xaar aux côtés du peuple, mais dañoo raté, dafa bëri ñu raté virage ak train de l'histoire bi récemment. Léegi nag li muy wax moom moom la concerné rek. Yow loo xamul munoo xam ndax am na wala amul. Mamadou xamul luy rupture.
Ah, mu ngi avertir en tout cas sénégalais de neen daa politique bii mu gis risque de provoquer une révolte populaire dans les 3 prochains mois. Il explique que ce qui se passe actuellement au Sénégal risque de mener à une fronde ou à des moments très sombres où les populations vont nécessairement se retourner contre le pouvoir actuel.
Yàlla baax na.
Mamadou daal di la wax. Vague de démission yi am foofee ca des médias nag, Cheikh bi, temps moom des médias dafa mel ni lu ñu suy poboru doom.
Ah, borom géré wu ko kañ.
Démission yaa ngay wulee.
Borom mënut a gérer presse am.
Gis naa sax Cheikh Oumar Talla moom it, waaye Cheikh Oumar Talla, yow booy liggéey ci bërëb.
Te ngaa bàyyi conflit yi ngay tijji ak front yi.
Bougane wax la loo xamante ni arrangé wu la.
Mu démissionné.
Neexu la.
Bu doon yow la nga démissionné.
Waaw, d'accord, man moom dama tàng.
Waaw, kon jeex na, nangul ko tàngam.
Non mais xaaral, mais Cheikh Oumar Talla tàngul, xam naa Cheikh Oumar Talla day sóob nii rek, mais Cheikh Oumar Talla la Bougane def ca yooyu la jamono waxoo ko woon, bàyyi ba léegi ba démission yi am nga génn def révélation, jaru ko woon, mënoon ko noppiwaale rek, dëgg.
Bon, loolu moom appréciation la, mën nga d'accord, mën nga bañ a, waaw, mais daal li ma gëm.
Maa ko ci putuxlu.
Waaw, mooy li ma gëm mooy daal Bougane moom mënut a gérer groupe bi, yàq na ko bu yàgg, bëgg ñu jox ko suñu réew. Na jéem a gérer média bi. D'ailleurs de média boobu fa la Pape Alé jël benn élément ah.
Ah, Khadija, Asma Khadija.
Man dem biñ ma koy wax dama ko jaawale kële kii def numbelaan.
Fatou Abdou Ndiaye.
Non, keneen ki.
Kan?
Femme bu professionnel bi rek.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Waaw, non, du Ndeye Fatou kii.
Nene Aïcha.
Nene Aïcha moom laa ko jaawalee. Xam nga Pape Alé bi mu jëlee kooku ba pare, am na polémique bu bari bu ci am. Nit ñi ne ko non seulement ki nga jël amul background bi, waaye bi projet bi porté la au pouvoir ñi di ko xeex, moom daf ko doon attaqué, amoon ci ay position yu xaw a doy waar. Mu am nag réaction bu ma bett, mooy post bi mu def naan silence xaw ma lan ak lan, def benn nit ku def silence ñi. Gis nga Pape Alé na moytu fàttali ko fal. Olof Njaay nee na ku fàttali la fal, li la fal folli la. Moom li ko fal mooy ndaw yooyu mu naan tey nañ noppi, ñooñ ñoo xeex wax ngir porter projet bi au pouvoir, wax ngir ñu def ko directeur été. Xam nga Pape Alé bi ñu koy def directeur été, xam-xam taxut, mën gestion taxut,